Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala wa sallama wa baraka ala sayyidil mursalin Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmahin ila yawmi ddin. Fas yéene ñu ñëw liggéeyal Cheikh Ahmad Bamba ci sëtam bi nga xam ne mooy Muhammadul Basir. Naa jóg di sant Yàlla ci Ahmad al Basir, kay sëtub Cheikh Bamba ibnu Abdu Xaadir, ci jëfam ju kawe lool ba mel ni taarug buur. Yow la Yàlla teg ca kaw, woyal rawal ngir buur. Du fal jaam lum àttanul, kenn du yow fa buur. Ku la tooñ dees na la fayul, jiitu nga fa buur. Dogal ba wàcc na ci ësal, tànneef nga ca buur. Ku gëm dogal te sellu xol, nangoo la war fa buur. Ku jiital lu Yàlla jiital, sa xol feex fa buur. Ku desal gannaaw la Yàlla jiital, juutu fa buur. Yaay ki nu tinki, kenn du yow Seex Basiir. Ba nga waxee ba màggal gi am laa doxi yow Basiir. Tëju naa fi ay guddi, kenn mënul ci dara yow Basiir. Yow a tax may faji saa aajo maag ñépp Basiir. Ku gore woon day sant Yàlla ci yow Seex Basiir. Amula kañaan ak sikk, yaatal nga soxol yow Basiir. Bul fayu, bul tontu, Yàlla lay fayul muy nasiir. Ci képp ku taawil sa wax bu tuubut Basiir. Ku am xam-xam yeexal nit ñi ba mel ni Basiir. Ab tukki tumuranke gu mag mu ci bu foor. Ku amul yóbbal te miinoo yoon wi doo mën a foor. Ñàkk kàttan gisoo ndimbal, cànkute gu foor. Yéen ndaw ñi, xàmme leen ku leen di dugal lu baax bu wér ak ku leen di dugal fa ak jay, xàmmeel bu wóor. Dégloo ti leen ma wax leen tuut ci Seex Basiir. Bu leen ko def moroom ngir demmu moom Basiir. Tey nag daa ànd ak palipal, jox leen ko cër. Naa taxawlu, naa taxawlu ndem soob na borom xaras ak nuur. Seex Basiiru, dundal, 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 yàgg fi lool te wér. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.